Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ni ñu leen daan nuyoo saa su ne fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye tey ñu ànd ak Juma Info ak fi nga xamante ni tey yaakaar naa ñëw fii ci Parcelles Assainies. Bu ñu nee Parcelles Assainies nag, ay champion bëri nañu fi, ay ndaanaan bëri nañu fi, waaye ñu seet si fi koo xamante ne àdduna xam nañ ko, muy le grand champion, le grand lutteur Balla Diouf, nekkoon doomu écurie Fass, nekk tey du nga xamante ne mooy doomu Parcelles, waaye ba tey doomu écurie Fass. Dañu koy bàyyi rek mbokk yi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne mooy mbokki internet Sénégal Buzz 221. Balla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di wax asalaamaaleykum waa Sénégal, di wax asalaamaaleykum waa Sénégal Buzz ak ñu leen di suivre partout dans le monde. Di kontaan trop te ci daje bii ñu daje nekk na lu ma neex, waaj nañ ko lu yàgg. Tey la ko Yàlla sottil. Donc di ñaan rek wax fi lu am njëriñ, ndax wax yombul. Suñu yéene mooy wax lu am njëriñ, wax luy defar. Donc nag bu ko weesoo, nuyu waa Parcelle ñëpp fii ñu toog nii, ñu ngi nii Kesk soo gars yi ngi nii toog, rituel bi nii lay demee chaque matin, retrouvaille la moo lay wan ni jàmm rek am solo, te sa jàmm am na fi, Yàlla na fi jàmm sax.
Yàlla na fi jàmm sax, comme ni nga xamante ne noonu la ko waxee, noonu lañ fi fekkee jàmm ji. Ba taxit dañ leen di ñaanal saa su ne suñu borom di leen di jàmmal. Waaye laataa ñuy door li nga xamante ni tey moo di suñu waxtaan, dañuy ñëw ci li nga xamante ne yaakaar naa ne mooy actualité. Kuy door ku ne ci ngay door, muy la Covid 19. Ban message ak sensibilisation la ci Balla di def?
Waaw, message bi ñu ciy def mooy bi ci ñëpp def rek. Et di ñaan Yàlla déjà mbas mi nga xam ne moo fi nekk ba jaaxal ñëpp, jaaxal àdduna bi, jóge fi ba doomu aadama yëpp delluwaat seeni possibilité. Di ñaan Yàlla doomu aadama yi, surtout Sénégal, na nit ñi jël lii au sérieux, parce que loo xam ne da ngay xeex ak moom te gisoo ko, te bu la jàppee doo ko xam, te bu lay daan doo ko yëg, foog nga koy sóor. Donc di wax ne ni ñëpp di takk masque yi, di raxas loxo yi et éviter yenn contact yi ak yenn endroit yi. Donc comme kilifa yi loolu lañ digle te ñoom ñoo gën a xam portée feebar bi, donc ñun nañ moytu rek, population bi nañu moytu, gën a moytu, waaw.
Population bi nañu gën a moytu. Yaakaar naa ne mbokk yi, loolee message bu am solo la boo xamante ne dinañ ci mën a jàng, mën cee sensibiliser ñi nga xamante ni yaakaar naa ay mbokk mbërëm lañu, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb, ndax le grand champion la ñu toogal. Tey bu joxee message bi rek dañu ciy kontaan bu baax a baax a baax, di ko rafetlu, ndax lu mel ni lañ doon xaar ci moom. Tey bu ñu génnee ci sensibilisation bi, ñu ñëw ci Balla Diouf ak làmb.
Waaw, Balla Diouf at làmb yaatu na, parce que ku xam Balla Diouf ci làmb nga ko xamee, ku bëgg Balla Diouf ci làmb nga ko bëggee, ku jox cër Balla Diouf ci làmb, làmb moo tax nga jox ko cër. Kon Balla ak làmb moom sorewul, Balla la, làmb la.
Balla la, làmb la, comme ni nga ko waxee. Balla nekk un champion boo xamante ni mën nañ ni def nañ 26 combats, xam nga 25 combats.
Def naa 25.
25 combats.
26, def naa.
26 ah.
Waaw.
Ouais, 18 victoires, 7 défaites. Carrière boobu, nan la ko Balla dundee ci làmb?
Waaw, carrière la boo xam ne yombul. Carrière la boo xam ne bañ koy départ, mun naa wax ne amuñu woon ambition nekk champion wala ambition wu dem di bëri ay millions, parce que boobu leewul nekkul woon suñu ambition. Ñun mbapat yi daal, ñun ku të lañ daa bañ. En fait ñun suñu défi mooy ku të. Dañ daa dégg ñu ne diw moo mun fenn, dañuy fexe fexe diw moomu ba daan ko. Ñun loolu moo doon suñu défi. Ay diw moo fi mën, ku fi mën lañ doon bañ. Mbapat bu ñu mës a dem noonu la demee. Bëri mbapat di fàttaliku ndeysaan ñoom Tafa Gueye numéro 2, ñoom Jili. Franchement sunu xarit, sunu grand Ouza.
Waaw, ndeysaan.
Mi nga xam ne ndeysaan kooku moom mbapat kenn du wax mbapat te doo wax Ouza.
Ouza Sow, dëgg la.
Ndeysaan ñu ànd bëri ndoo mbapat fu ne, toj fu nekk nag. Donc ñun loolu sentiment de fierté yooyu ñu doon am bu ñu doo tojee mbapat, loolu moo doon sunu paiement. Donc Yàlla di dox nag, wërsëg kenn du xam fu muy jógee. Yàlla xiir ñu ci dem ba dugg ci bëre dóor. Bañ ciy dugg sax mooy li ma la wax rek, esprit guerrier bi rek. Am victoire jaraloon na ma am xaalis. Man victoire moo ma gënaloon xaalis. Man victoire loo nu ma ko amee baax na. Après bu ma am dërëm kontaan naa. Donc ci lancé yooyu lañ doon dem, Yàlla nag dimbali ñu. Vraiment ñu dugg ci bëre dóor, am ci carrière bu gaaw. Yàlla dimbali ñu ci ñu bëre quatrième combat. Prouvé foofu, jóge fa dem troisième combat, prouvé foofu. Bëre deuxième combat ba prouvé, ñu tëgal ñu spécial, parce que làmb bu njëkk foog nga ramper ba amateur yi xam la, ñu door a nangu sa champion dëkkal la grand combat.
Donc bu njëkk, pour nga accéder grand combat wala pour nga bëri deuxième combat sax daawul yomb. Loolu moo waraloon mbër yi bu njëkk bëreewuñ, bëriwuñu woon. Parce que mbër yu bëri du ñu am, dañuy carrière ci petit combat ba jeexal. Du ñu mën a am accéder wu dem bëri ji deuxième combat wala spécial, parce que pour nga bëre grand combat bu njëkk, foog nga génne spécial.
Nit ñi xam la, nga liggéey.
Ñun waaw, ñun ñu ne kat spécial bi ku ci daan benn, prochain combat am grand combat lay doon. Ñu xam ne kat kii fii ku fi daan, prochain combat am grand combat lay doon. Mais léegi làmb ji bëri na mbër bëri goo xam ne da ngay jékki-jékki gis ay mbër doo leen xam sax ñuy bëri grand combat. Xamoo ñaata combat lañ bëri, xamoo lu ñu def, wala léegi ku bëri benn ñaari combat champion nga. Donc yooyu yëpp tamit àdduna mooy dox. Mais mun naa wax ne ñun sunu si passation bi ñu jaar, ku fa jaar boo demee ba àgg ci kaw, di nga mën a dëgër, di nga mën a am loo yóbbaale, di nga mën a am lu la téye.
Di nga mën a am lu la téye ak loo yóbbaale. Yaakaar naa li téye Balla ci làmb nekkoon na message boo xamante ne à chaque fois dañuy faral di ko dégg nga koy wax, parce que man damay faral di topp mbër, à chaque fois dañuy dégg Balla ne Père Mbaye Guèye moo tax ma doon mbër.
Waaw, Mbaye Guèye moo tax ma doon mbër. Ni mu taxee ma doon mbër, dama nekk xale. Donc doon football. Donc football ci laa mos a carrière. Donc jaar naa école football Aline Diop, maa ñoom Souleymane Camara. Ñoo bokkoon benn poste di remplaçante. Donc at ñoom yu booy Malick Mbalaxee, jaar naa Kade Jaraaf. Ba jouer junior Jaraaf, takk capitaine junior Jaraaf. Donc ñëw na fii ñu nekk tamit, football naa fi nawetaan muy sancaan.
Et loolu lépp tey yow tegoo sa bët ci bu war a signé ji pro quoi, mais lamb ji nga gisoon après.
Waaw, lamb moom sirit la. Sirit bi bu xasee ba yeewu jeex na, loo jàpp da nga koy bàyyi. Waaw, mi ngi mel ni adolescent bu toll ci foo ci découvrir àdduna nga bëgg ko tëj. Donc noonu la demee. Waaw, dina reyanteeg ñëpp.
Pour génn ci.
Pour génn ci. Voilà, noonu la demee. Man nag Yàlla def fi ñu doon entraîné géeju kusum, da doon am ay mbër yu fa daa bëri, muy écurie Mermoz. Ñoo fa daa entraîné, ñoom Forman Boy Kayre numéro 1, Khadim Ndiaye, ñoom Kadda gi, ay ñoom Forman ñoo fa nekkoon. Ay ñoom Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf.
Bada Ndong, Jalbandooy, et cetera et cetera. Donc ñun chaque jour foofu lañ doon footballé géeju kusum, parce que fa lañ dëkk. Donc souvent nag dañ doon football, amoon ay mbër yu ndaw ndawaan quoi. Su ma xool mbër yu ndaw yi, mais dama ay reetaan dafa ma doon jàpp quoi. Maa may xoolal mbër yu ndaw yi, xoolal mbër yi, affaire yooyu. Ma ñëwee di leen tooñ, ñu ma booy jógal fii, man leen da nga ma mën a daan, genre affaire yooyu. Ndeysaan, ba benn jour bal bi dugg fa, Xaadim Njaay jàpp ko, ñu am fa accrochage nag, am fa problème bu metti. Ma ne ko, ma ne leen yéen du ngeen jóge Caare ñëw fii di jàpp suñu bal. Ñun fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii la ñuy fubalee, yéen a ñu fi fekk. Mu ne woon day xotti suñu bal nag, ñu créel ko foofu. Ma ne ko bés boo xottee bal bi dootoo fi ñëw. Mu naan booy bi kan la, numéro 1 di xatraay, booy bi kan la. Ma ne ko hey, ba xool ma, yaag sa ponkalaay ak sa doole, boo ma tooñee dama lay rey.
Ndeysaan.
Ñu après ñu arrangé problème bi kërëb kërëb ba finalement saa yi ma ñëwee géej ñëw fa noonu tooñante. Xam nga comme Bada Ndong, ay ñoom Bada Ndong Jalba ñoo fa nekkoon, mbër yi gënoon ndaw. Ñoom laa doon défier ñuy bëre. Bon, dama doon bëre ak ñoom, boobu xaw ma dara ci bëre, wax dëgg Yàlla. Boobu ndongo daara laa woon rek ñëw ñibbisi. Mais dëgëroon naa quand même. Ba ma ñëwee nag ñooñu laa doon défier pour ñu daanoon ma. Dañ daa da daan metti. Léegi nag mujj gi plus en plus ma ñëw ba su ñuy bëree ba sonn daan ma, léegi daan boobu ñu may daan damay bëgg a fay chaque jour nag, may ñëw di ñëw di ñëw ba mujj gi mënatuñ ma daan. Mujj gi ay ñoom Forman, ñoom Xaadim Njaay at sama tuutiwaay boobu. Parce que bëre du lenn, l'intelligence en mouvement la. Donc bu fekkee ne Yàlla may na la xel, booy xalaat man ci loo ma daan dootoo ma ci daan. Te lu ma xas ba capté dugg na, mun naa ko modifier, defal ko ay application, amplifier ko ba nga xam ne mun naa ci am ay aspects yu bëree bëri bëri. Donc loolu la ma Yàlla dimbalee, sama esprit moo demee noonu. Ma gaaw a développé nag ci làmb. Xam nga après un moment donné, un an, 2 ans après, écurie Mermoz ñu am fa problème. Musuma fa bëri nag. Ba may nekk Mermoz nag maa ngi bëri ci mbapat yi.
Mbapat yi.
Donc nag ba ñu amee problème, ñoom Serigne Ndiaye at Mbaye Diouf di ñëw écurie Fass, ci la ñu àndandoo ñëw écurie Fass. Donc Fass nag ma ñëw fa def fa 2 ans. Bi may ñëw Fass nag, mun naa wax ni nit bu tuuti la, matu moon sax 65 kilos.
Si.
Donc Fass nag période boobu mbër yi ni ñu fa ñëwandoo dafa bari entraînement, doo am sax foo daw ndax mbër yu bëri. Mbaye Gueye ñëw benn jour rek aalu ne non, dañuy wàññi mbër yi. Dañuy wàññi mbër yi, non non non, lii dafa bëri. Am na ñoo xam ne duñu mbër, ñii boo leen xoolee ñii ku leen laal ñu damm ñu dee.
Ah, bu leen waaw doon mbër.
Waaw. Léegi ñëw waa yow ñu ne léegi dañuy tànn, man suñuy njëkk a tànn seppi ma laa. Ma ñëw di wax ak Mbaye Gueye, Mbaye Gueye dàq ma, dama demal yow doo mbër, ku la xool yow fooy nekkee mbër, affaire yooyu dàq ma dàq bu garaaw. Ma génn di jooy.
Waaw, Alsaan Jaxate xam na li may wax. Moo ma fekk ci buntu bi ne ma: "Garaawul, bu subaa nga ñëwaat, bu subaa nga ñëwaat, garaawul, xam naa ne bëgg nga ko, bu subaa nga ñëwaat." Jooy bay xiixat ne paa bi buy génn may am ak moom problème. Billaahi. Wóor na Yàlla. Noonu la laan demee, ma kon ne di ñëw. Bu Mbaye Gueye ñëwee, may làqatu entraînement. Su ma xamee ni day ñëw, damay làqatu ci ginnaaw école yi. Comprends nga? Wala ma dugg ci biir ful bi nga xam ne du ma gis. Comprends nga? Noonu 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 noonu, 2 ans ma nekk contactukaayu écurie bi nag. Ku am combat, dama lay contactal ba nga naaw. Ku am combat, ma ñëw jël combat bi, yenn ko def ko sama yëf, ànd ak yow ci entraînement yi, ànd ak yow ba combat ba jeex, ma dem toog. Yàlla di ma dimbali nag, sama premier combat, toog ma toog lu yàgg nag di laaj combat, di laaj combat, joxuñu ma combat. Ba benn jour am benn tës la ñu waroon jox benn combat, tës disponible wul woon. Boo yi fa nekkoon sama génération ñëpp am combat, maa fa sësoon. Ñu jox ma combat bi. Xam naa ne joxu ñàkk pexe sax Lañ ma ko joxoon.
Joxu ñàkk pexe la. Tuutiwaay beeg yooyu pare.
Ndax tuutiwaay bi, mais Yàlla xam ne combat boobu nag moo tax combat bu ñëwatee écurie Fass, petit combat man lañ ko daa préféré, parce que voilà, combat boobu Baboy Diouf laa doon bëreel, mu nekk champion, nekk écurie Pikine, confirmé ba nit ñi xam ko, man kenn xamaguma. Ma ñëw bëreeg moom, xeex ak moom xeex bu amul fenn, bay saat bi jóg taxaw Iba Mar. Xeex bëre bu méttee métti métti, Yàlla may ma ndam ci kawam. Yàlla dimbali ma, may ma ndam ci kawam. Ñu commencé waat noonu affaire yi, et cetera, et cetera, et cetera, ba 10e combat aw ma defet.
Aw ma defet.
Ba bëre deuxième combat, bëre spécial, ba bëre grand combat, grand combat, ba sept grand combat, ba sept combat aw ma defet. Mun naa wax ne man samay defet yëpp dafa tegloo te sama fin de carrière la. Mun naa wax ne tout le long de sama carrière, mun naa wax ne ci ay victoire rek laa doon toog. Donc sama fin de carrière laa tegle cinq défaites. Donc par boole ko ci sama ñaari défaites yi ma amoon sama carrière. Loolu moo waral sumay sept défaites, mais mënoon naa bëre ba bàyyi.